Yëkkati ko woon na bii ak man maxlaful wasani tàppukaayu réew ma fii sarxi samani ci njëlbeenu jamono li xat bin ngir mbamb xusiya moom ragaleef na ko waxaw fin aku ragal xasiya gog muure na. Aarif nee na ci njëlbeenu jamono damaa demoon ba mënatumaa nekk ci sama saxukaay. Boo nee nabaa bii mooy dem ba yegg ci béréb bii nga nekk mënutoo fee nekk. Neen loolu nag ngir tiis ak njàqare taxoon na mënatuma faa nekk. Fa araqtu tema tuur kaasal kara kaasu ngëmeen wa nasastu tema soññi rikaaba sura gëléemi rañaan wa jubtu tema dog fii sayri sama dox waxooran ay kekk lamtu dam misha yooyu nooyelu leen alxutaa jéego ya wala tata te gindikuut ilayha jëm ci ñoom alxataa ferentaan. Waa nee na ba dëkk bi melee ci man noonu nag damaa daal di bàyyi rek nelaw, daal di soññi samay gëléem, tàmbali dox ci àll bi, àll boo xam ne nag dafa kekke, nga xam ne amul yenn jéego yu fi masa jaar ba sax di nooyal àll bi. Wala kat te it muy àll boo xam ne itam àll gi tax na li përëntaan di xam àll di xam àll, ane na bu jaaroon ci àll boobu du xam fu muy jaar. Xataa waratu ba ma rot, ba ma rot mooy ba ma dikkal rek imal xilaafati kaaraangel Baxdaad wala arama tey xorum ja alxaasima jee aji musle minal maxaafati ci ak ragal. Fa sarawtu te ma wuññi ijaasa sarxe ijaasa rawxi yëgu tiit ma. Wuññi mooy dindi li ñu bu la neexee nga ne muri, waaye benn rek lañ. Fa saraw te ma wuññi ijaasa rawxi yëgu tiit ma wa sisxaarahu aku njiitlaayum wata sar baltu te ma mbubboo libaasal am ni koddaayal wóolu wa sixaarahu ak njiitlaayam. A nee na booba damaa ñëw ba Baxdaad mi nga xam ne nag moom xorom la joj, ku fa dugg rek daal ngay mucc ci lépp loo ragal. Nee na bi ma ñëwee itam ma daal di dindi tiit mi nga xam ne moom laa doon yëg, daal di koddaayoo nag ak mucc ak wóolu. Léegi moom la daal di am, waaye tiit moom tàqali ko na ma ak moom. Su ko defee nag firi nañ wata sarbaltu libaasal am ni wa sixaarahoo njiitlaay, dëgg la mooy firim cosaan, waaye def ni wa sixaarahoo ak mandargaam. Maanaam libaasal am ni koddaayal wóolu wa sixaarahoo ak mandargaam. Kookol sax suufu kenn ma ne asluhu sawbun yeli aljasada, waaye wal muraadu bihi waa koy alaamatuhu ma ngi noonu. Kon wa sixaarahoo ak mandargaam. Waxasab dama ga xami sama yitte alaala satin ci bànneex ajitaniha bopp danaa ko wat wa mulxatin ak baat bu xoromu ajtaniha bopp danaa ko niir. Fa baras dama génn yoman bis ilal arimi jëm ca orum ja li aruuda ngir ma tàggat tirfii sama sàll wi, sàll mooy fas bu baax. Wa uji la ak ngir ma wëndeel fii turuxi ca yoonam tar fii sama bis. Faysa fursaanu am ti lu may ay gawar mutataaloona way toftaloo lañ, wa rijaalun te ay góor mun saaloona way sottiku lan, wa sayxun te ak góor tawilu lisaani guy aji gudd aw làmmiñ, xasiiru taylasaani te aji gàtt gàtt manto, xadd labbaba poñe na fatan ab xale, jadida sabaabi guy aji yees ak waxambaane, xalaxal jilbaabi te aji ràpp ji ay mbubb. Farakatu dama soj fii isri nasaarati ci gannaaw seetaan kat ya, xataa waa fay naa ba ñu dikkal baabal imaarati buntu buur ba. Waxu naak te nekk na foofee saaxibul maxoonati boroom ndimbal la, mutarabbihan di aji ferankulaayu fii dastihi ca piliyaanam, wa murawwihan te aji tiitle ab taar bi samtihi ca màndargaam. A nee na bi ma ñëwee ba dugg Baxdaad, sama yitte dama koo def rek lu neex lu ma lekk, wax ju neex lu ma dégg ju ma dégg, Yàlla yooyu lay yitte. Bis nag ma génn nee na dem ca xorom ja ngir tàggat sama fas ak ngir nag mën a xool lu rafet sama bët. Ma gis nag ay gawar yoo xam ne dañoo toftaloo ak ay góor yoo xam ne dañu sotti ku rek di dem wuti benn béréb, ak góor goo xam ne ku mën a wax la ba noppi boole ci nag yor manto boo xam ne manto bu gàtt moom la takk, waaye nag dafa poñe Benn xale boo xam ne xale bi waxambaane la, xale baa ngi sol yére yu rab. Nee na ma daal daw nag topp ci ñiy seetaan ba xam luy xew. Ba ñu dikk nag ci buntu buur bi, te mi ngi toog ca kaw ab piliyaanam, di koo xam nag ku tiitle la ci màndargaam ngir maanaam raglu gu mu raglu. Faxal te wax aseexu góor gi: ahasa Yàlla na teddal Allahu Yàlla alwaali jaraaf bi, wa jaxala te mu def ka baxoo dojooram ba ala aaliya muy aji kawe. Inni naka man de kafal du yar naa asal xulaam bi le xale fatiman muy ku ñu feral, wara baytuwoo dama yar ko yatiman muy ab jirim. Su ma lam aaluhoo topp gàttañ luwuma ci moom taaliman jàqamal. Fala ma maxara ba nga xamee ne ñëw na wa baxara te mu not ay moroomam ci xam-xam, jarrada bocc na sayfal udwaani jeesi noonu, wa zahara te mu siiwal ko, mooy te mu feeñal ko. Walam aqulhu te jurtuma ko woon yaltawi muy jeng ale sama kaw, wa yartaqihu te muy naan soowum ratam. Wa yartaqihu te muy naan soowum ratam ina yartawi waxtu wa mu màndaloo min nii ci man. Way de kon walam aqulu te jurtuma ko woon yaltawi muy jeng ale ci man, wa yartaqihu, waaw kay, wa yartaqihu boobu moom lay doon, wa yartaqihu te muy ñàkk kersa, ina yartawi waxtu wa mu màndaloo min nii ci man, wa yaltaqihu te muy naan soowum ratam. Ah, nee na bi ñu egsee góor gi moo njëkk a wax ne Yàlla Yàlla dëgëral waali bi, yëkkati darajaam. Kii de moom ab xale la boo xam ne man maa ko yar bi mu faree ba léegi. Ah, te wax dëgg it gàttaluwuma ci jàngal ko. Mu ko jàngalee ba mu yegg ci ñaw, xam la mu war a xam, not ay moroomam ci xam-xam. Ah, daa daal di bocc na jees yi noonoo sama diggante ak moom. Te nag yaakaaruma woon ci moom ne moom dana ma moy, maanaam dana jeng ñàkk a jaar fa ma bëgg. Faxaal te wax loxo ñeel ko alfata xale bi: xalaama ana ci lan xasarta nga fakastalu min nii ci man, ata tansura ba nga tasaare xaasal xesee gi le gàcce an nii walis ma. Fa wallaay gi ñaa ci Yàlla maa satartu musuma nëbb, muy maa sutural waaye mu musuma nëbb wajha birrika anam sa njekk, wala xatatu musuma xotte ijaaba sitrika kiiraayal sa sutura, wala saqaqtu musuma xar xasaa amrika yépp sa ndigal, xasaa wat xasaa amrika yépp sa ndigal, wala alxaytu musuma wàcc tilaawata sukrika jàng sa cant. Góor gi ne ko, xale bi ne ko: waaw, lu xew? Loo gis ci man ba di ma waxal gàcce gu réy gi? Man day musumaa nëbbu sa njekk, mëtumaa xotti sa sutura, musumaa ñàkk a topp sa ndigal, fu ma toll it maa ngi la daan sant.
Faxaala te wax la woo ñeel ko asayxu góor ga: waylaka ay gore yow, wa ayu raybin ana ban sikk ax saa moo gën a gàccee la min ray bi ko sa sikk si. Wa al xaybu ndax am na ayib af xasu ju gën a ñaaw min xay bi ci sa ayib bi. Waxadi daxayta te woote nga shi'ri sama way, wastal xaqtahu te nga ajoo ko, wantaxalta te nga sàcc shi'ri sama way, wastaraqtahu te nga sàcc ko. Wastiraaxu shi'ri te sàcc way inda suara yi fa waykat ya afsahu moo gën a ñaaw min sharixatil baydaay ci sàcc xaalis wa safaay ak wurus. Wa xayratuhum te seenu fiir ala banaatil afkaari ci doomi jigéeni xalaat ya ka xayratihim ma ngi mel ne ki seenu fiir alal banaatil abkaari ci doomi jigéeni xiig ya.
Ah, bi xale bi waxee ba noppi, góor gi ne ko: ah, ndax am na sikk soo xam ne moo gën a gàcceel sa sikk si? Ndax am na ayib bu gën a ñaaw sa ayib bi? Ah, yow nga fekk sama way, woote ne yaa ko wayoo, yaa ko way, ah, boole ko ci sa yëfi bopp, sàcc sama way. Te sàcc way moom ci waykat yi moo gën a ñaaw ci ñoom sàcc wurus ak xaalis.
Ah, niñ fiire ñoom waykat yi itam ci loo xam ne seen xalaat moo ko génne, ma ngi mel ne ni ñuy fiire ci seen doom ju jigéen bañ jaambur bu góor àgg ca moom. Faxaal te wax alwaali jaraaf ja li sayxi ñeel góor ga, waxal xiina saraxa, ndax waxtu wa mu sàccee salaxa soppi na baat ya kese wëlis maanaaya, am masaxa wala daa soppi baat ya ak maanaaya, am nasaxa wala daf ko copier rek nga xam ne soppiwut baat ya soppi maanaaya. Salaxa mooy nga soppi baat yi kese waaye soppi woo maanaaya, waykat yi dañuy def loolu. Masaxa nag mooy mu soppi baat ya ak maanaaya. Nasaxa moom mooy nag ni waa ji waxee rek noonu nga indiwaat baat ya ak maanaaya ñëpp nangu ko. Faxaal góor gi ne ko wali si giñ naa ci Yàlla mi nga xam ne jaxale moo def asin raway diiwaanal arabi muy diiwaanu arab yi wa tarjumaanal adabi tey lapto yitte maa aadasa susut waaye mooy dolliwul rek si waa an batara ndare mu dog sam la sarax yi nii mbooleem baatam yu ñàkk morom ya, baatam yu ñàkk moromam ya, wa axaara te mu lokki ala sulusay sarax yi ci ñaari sulusi juróom bu boy ga. Loolu moo doon firi yi ko maam yi daan firi, waaye ala sulusay sarax yi ci ñaari ceeri juskoom ya. Góor gi da ne ko maa ngi giñ ci Yàlla mi nga xam ne moo def way mu nekk diwaanu arab te way nekk làppto yitte, nga xam ne boo amee yitte mën ngaa jaare ci way bam faju. Mu ne ko li am de mooy dafa dog way yi, daf koo dog, way wu ci nekk dajaa dog ñaari jus u. Léegi mu ne ala sulusay saran yi mooy way bu ne daa fekk ñaari jus yi ca mujj mu dog ko wacc, noonu la def. Faxaala te wax loxoo ñeel ko asa, faxaala te mu wax moom àttekat bi loxoo ñeel góor gi ne ko ansi saddal ab yaataka say bayit birum matiyaa ci mboole seen li yatta tadiha de la war doon li yatta tadiha ngir mu leer maa la nga xam ne ixtaasahoo dog na ko min jumlatihaa ci mboole seen. Àttekat bi ne ko da ngay wax say bayit ma dégg ngir ma mën a xam fan la doge say way. Fan sada mu sadd ne yaa xaa tibat dunya, yow mi aji labat addina, adaniyata mi aji suufe, innaha naka moom saraku rada mooy fiiru alkande wa xaraaratul akdaari tey saxukaayu nax-nax ya. Mu ne yow mi labat addina ju ñàkk solo ji, xama ne mooy fiiru alkande te mooy saxukaayu nax-nax. Daaru kër la koo xam ne mata addaxakat saa yu reeloo fi yow mi xaa ci tayam ab kat mu jooyloo xadam ëllëg bon dan yéem naa ak sori laxaa ñeel ko min daarin ci ak kër. Daaru kër la koo xam ne mata ma addaxakat saa yu reeloo, waaye du dindi ci la moom kii rek la. Mata ma addaxakat saa yu reeloo fi yow mi xaa ca bisam ba ab kat mu jooyloo xadam ëllëg bon dan yéem naa ak sori laxaa ñeel ko min daarin ci kër. Mu ne ko àddina de kër la koo xam ne moom bu la reeloo tey jii ba léegi mu jooyloo la. Way saa asal la njeem sax na saxaabuha niiram wa lam yantaqi du dalal minhu ci moom sadan ak xundooñ li jaxaam yi ñeel niiram wu ñàkk ndox wa alxarraar yoo di ab waraakon. Ne ko àddina moom daa mel ne niir woowu nga xam ne soo maroon di ko séentu it doo ca am lu la tax a mànd. Xaaraatuha ay lokkeem maatan xadi du jeex. Waasiruha ku ñu jàppam laa yuftara deefu ko jotoo. Bi jalaa ilil axtaari ci way màggi danse. A nee na songu àddina gi muy songu nitam moom du jeex mukk, te ku àddina xës jàpp, ah, nee na kenn mënut laa jotoo. Kam musdahan baraana fu mu yóbbaale bi xuróori xaa ca waram nga. Ata badaa ba mu feeñ mu ta marri dan di aji féttéerlu, mu ta jaawisal miqdaari di aji jéggi kemba. Xalabat wëlbati na loxo ñeel ko saaral mi jan ni gannaaw pakk ba. Waaw laxat te mu xabal fii ci moom almuda paaka ya. Wanasat te mu tëb li arsi saari jëm ci jàpp der.
Mu ne ko baraana ku àddina yóbbaale de ci ay waram ba mujj mu féeteer lu ñàkk a jaar aw yoon, àddina mujj ko wor, la féete woon kaw mujj féete suuf, àddina song ko mel ne koo xam ne daa tuuroon deretam mu taxaw ci fayu ci moom. Farba na nga fuglu bi xumri ko sa dund ay yamura muy wéy mu day yaxante lu ñu sànq fiyaa ci moom sudan ci ak neen min xayri mastis xaarim ci lu dul ak kookal. Man ko del bàyyi xel baax sa dund, wattu dund gi wéy ci àdduna ci ak neen kepp te waajaloo ci dara lu jëm ëllëg. Waxtaan na nga dog alaa iqaa biha buumi soppam watilaa biha aku sàkkam aku sàkkoom talxa kon nga daje alxudaa ak njub war a baaxatal asraar yi ak yaatum dëkk. Nee na ko buumi cofeeli àddina dog ko, bu la àddina yi sàkku itam bul ko wuyu. Loolu boo ko defee da nga dajee ku njub, da nga am itam yaatu mbégte. War na nga fuglu isama saalamat njeem maar loonte na min kay di xaa ci pexem ma ayibal ida kem xareb noon ba watawa subal xabda ma baabo nga ne war xum na nga fuglu isama saalamat njeem maar loonte na min kay di xaa ci pexem ma fuglul xaribal ida xareb noon ba watawa subal xabdaari ak tëbu waraa kon. Danaa àdduna bu ñëwee di la jubóog yow maarlonte muy jubóo, àdduna bu ñëwee di maarlonte ak yow maanaam di jubóonte ak yow, del bàyyil xel ab xareem aku songam. Wala na nga xam ne na xutoo baxaa ci naka mbabbam ya taf jaa day bette walaw taala ak doonte yàggoon na almada diir ba ko wanante doye di sural aqdaari rañaanum kàttan ya. Amu ne ko ci àdduna day bette ak doonte nag doye di woon na diir bu yàgg buy ñëw doo ko yëg. Faxaal te wax alwaali, faxaal te wax lu ñeel ko alwaali jaraaf ja suma maasaa topp ana lan sanaxa la def haasa bi le xel. Faxaala mu ne ko aqdama songu na li lu mi ngir soxaram nga fil jasaa i ca gis u ya ala abiyaati sama bëy asuda si yetil ajisaa i yay ko juróom benni jus u faxasa fa te mu dog min haa ci ñoom jus ay ni ñaari jusu wa naxasa te mu wàññi min aw saanihaa ci seeni peese man min aw saanihaa ci seeni màndaxe waaye mooy peese was nañ ni ñaari màndaxe ata saara ba mujj a rusku musiba ma fiyaa ci moom rus ay ni di ñaari musiba. Bi ma àggalee nii àttekat bi ne ko waaw lan la xale bi def nag? Ma ne ko man samay gisu boo ko seetlee juróom benn gisu la daa waaye nag ci baxru bi ñuy wax rajas. Mu ne ko samay gisu boo ko xoolee juróom benn gisu la woon. Xale bi nag daa dagg ñaari gisu yi, ana bay yu ne daa dagg ñaari gisu ya wàcc moom la def. Nga xam ne bu doon juróom benn gisu moom ñeenti gisu yi lay indi bàyyi ñaari. Mu ne ko kon nag bu doon menn musiba fi ne mujj na di ñaari musiba. Faxaala àttekat bi wax faxaal te mu wax la woo ñeel ko ne ko bayin leeralal maa la nga xam ne axasa jàpp na ko wa min ay na balasa ak fan la ko doge. Faxaala mu ne ko arxi nii sàmmal ma samaaka sam nopp waa ax ni te nga wéetal saraxaaka sab xol li tax faxu mi ngir nga dégg ànni wëlis ma nga rek li tax mi ngir nga xam ànni jële ci man ataat te bàyyi na ba nga bérlu kay fa aslata naka la boccee jeeseem alay sama kaw wa taqdura da ngay mën a nattale xadara tiraamihi cam ak tooñam ilay jëm ci man sumaan sa topp mu sadd waan faasoo te ay nooxam tata saxadu danañu yéeg. Àttekat bi ne ko danga may waxit ana nan la ko doge ak fan la ko doge. Ak ginnaaw nee na ñaari gisu la ci dagg, mën na koo dagge ci njëlbeen bi, mën na koo dagge ci mujj ga, mën na koo dagge ci digg bi. Mu ne ko nag léegi danga may leeralal nan la ko doge ak fu mu ko doge. Mu ne ko danga may diglu bu baax te ubbi sa xel ba ma leeral nga mën a xam ni mu def ak ni mu ma tooñee nga mën koo xam. Daal di wax nag gis nga ba mu ne yaa xaatiba dunya daniya innaha sharakul rada. Gis nga Daarul mataar xàkk noonu la ko toppe mu wér mu wéy bay bi njàngoonte rek lañ jàngal. Fal tafata geestu nag alwaali jaraaf ja ilal xulaami jëm ci ngóor sa, waxaal mu ne ko tappan tuskare laka ñeel na la min xirrijin ci ab dongo maarixin buy aji jeng watil misin akub elef saarixin buy aji sàcc. Maarix dañ koy wax ku ñàkk a topp ndigal, bu neex ne maarixin kuy aji génn ak topp, watil misin akub elef saarixin kuy aji sàcc. Ah, atakay bi daal di geestu xale bi ne ko ah yow de tuskare ñeel na la, ah nii ngay def donga boo xam ne nungu woo topp sa kilifa, ah boole ci itam di sàcc. Faxaala wax alfataa xale bi ne bari set naa wecc minal adabi ci adab wa baniihi ak doomi adab, wala xeex te may yéeg bi man teg nga xam ne yunaa wiihi dana noonoonteeg adab wa yuqawwidu te muy màbbu mabaanihi ay tabaxam. In kaana ngeem nekk na abiyaatu ay baytam namat di dolliku ilaa mi jëm sama xam-xam, dañ ko wax namat di yëkkatiku waaye mooy dolliku, namat di yëkkatiku ilaa mi jëm sama xam-xam xabla an àllaftu njëkk may taalif nas mi sama way. Waaye ne ma tafaxa naka tombe na képp tawaarudul xawaatiri rotu xalaat yi kama xad yaqahu ni ki muy tàbbee alxaafiru we alal xaafiri ci kaw we. Xale bi ne ko man de bàyyi set naa wecc ci adab ak doomi adab, bokk naa it kon ci ñi noonu adab ak bëgg a fay adab. Su fekkente ne bayiti góor gi yokku na dara ci sama xam-xam njëkk may taalif, li am mooy suñu xalaat daa dëppoo rek, ni nga xamee ne ñaari we bu ñu dajantee ci aw yoon day mel ne wenn we, nga xam ne bu dee day wewu nag ak wewu nag, bu wenn nag yëkkatee moroom ja teg ca fan tolloo tànk day mel ne wenn. Mu ne ko loolu dong am. Xalaas na fa gaanal waal yi daa mel ne ci jaraaf ja jaw wasa daganal na si daxa sax mi dëggu waxam ja, fana dema te mu réccu nag ala baadirati sammihi ci gaawe ŋàññam wa. Fa salla te mu yendu ma fa salla te mu sax yu fakkiru du xalaat fii maa ci la nga xam ne yekk si bu dana wuññi loxoo ñeel ko anil xaqaayiqi walis dëgg-dëgg ya, waaye mayisu te muy ràññale bi ci moom alfaixa aji gën ja minal maixi ca aji rafet. Xale bi xale bi tontoo lii itam nag jaraaf ji daa daal di dëggal li xale bi wax, mu rëcc lool itam nag ŋàññi gi nga xam ne ŋàññi na ko xale bi. Ah, mu ne tekk rek nag di xalaat daal nan la man def ba xam góor gi ak xale bi kan moo ci wax dëgg. Falam yara gisut illaa axsahuma dara mu jàpp leen ñoom ñaar bil munaadalati ci fettante, wala saxuma te mu taqale leen ñoom ñaar fii xaranil musaajalati ci buumu musaajala. Musaajala mooy rawante. Faxaal tam wax law maa ñee leen yéen ñaar in aratuma jéem bëgg ngeen iftitaaxal xaatili gàcceel aji yuq ja dëgg, aji yuq ja ci dëgg, wa iftitaaxal xaqi ak leeral dëgg minal baatili ci ay neen. Fatara sala na ngeen rawante yéen ñaar fi nas mi ci way, wata baa rayaa te ngeen rawante ci, wata jaa wala te ngeen wëndeelu fi halbatil ijaasati ci tuuru ijaasa, wata jaa rayaa te ngeen rawante ci. Li yaa lika ngir mu alku man xalaka ka alku an bayinatin gannaaw firnde, wa Yaxya tey dund man xayya tey dund an bayinatin ci gannaaw firnde. Nee na àttekat bi ne tekk ab biir moom daa gisul lu dul daal boole leen ñoom ñaar ñu def ab jongante, loolu rek daal la gis ne mooy li ko mën a génn ci guuta gi nar a dugg. Mu ne leen nag bu fekkente ne da ngeen a bëgg a leeral ki nekk ci dëgg ak ci caaxaan ci yéen ñaar, léegi da ngeen di rawante ci way, tey ngeen defe ko ci li ñuy wax al ijaasa. Xal ba boobu mu wax cosaan mooy kursu fas la ñuy wax tuur, waaye nag ijaasa bi wax moom mooy kii day wax ab Misra, kii wax Misra, maanaam kii day wax ab xaaj, kii wax ab xaaj. Mu ne leen damaa bëgg ngeen rawante ci way, ba noppi da ngeen def ko ci wàllu nag li ñuy wax ijaasa, mooy kee def benn, kee def benn. Su boobaa ñu mën a xam ku nekk ci dëgg ak ku nekk caaxaan. Léegi nag mu ne Yàlla ka man halaka an bayyina wa yaa man hayya an bayyina, loolu alquran. Fa xaalaat dañu wax ñoom ñaar bi lisaani ci aw làmmiñ waahidin di wenn, wa jawaabin ak tontu mutawaaridin luy aji toftaloo, ne ko xarra dinaa gërëm nañ bi sabrika ci sa natt, fa mur naa digal nu bi amrika ci sa ndigal.
Ah, bi leen waxee loolu, ñoom ñaar ñëpp ñu daal di maase woo tontu tontu lu toftaloo rek, ne ko gërëm nañ ci sag natt, maanaam seetal yow li ci loolu natt, seetal itam la muy digal. Fa xaala mu ne inni naka man nag mu lahum ku ñu xiirtal laa bi anwaahil balaaxati ci xeeti balaaxa, bi tajniisi ci li ñuy wax tajniis, waaraaw dinaa ko ci sax laxaa ñeel balaaxa kara si mu mel ni ki kilifa. Fan sima na ngeen nos al aana léegi ansrata abiyaatin 10 bayit tul ximaane haa yooyu da ngeen ko rabbe bi wasihi ci ñamul balaaxa, watul si xaani haa te ngeen koy doronkee te xaalihi ci takkaay, wa damminaaha te ngeen koy ëmbal sarxa xaal yi leeral sama mbir maa isin ànd ak xarit lii ñeel ma badiixu sifati buy aji yéemu jiw melo alma safati te aji ñuul ji aw tuñ malihi tasanni daa war a def sax maa isin ànd ak xarit lii ñeel ma badiixi sifati am fële am naat fële badiixi sifati bi aji yéemu ji aw melo alma sifati tey aji ñuul ji aw tuñ malihi tasanni tey aji xoromu ji ak njeegat kasiiri tiihi tey aji bari ngëlëmte wata jën nii aku njeegat muxran tey ku ñu xirtal bi tanaasil xaax di ci fàtte fàtte lu kóllëre ya wa itaalati saddi ak yàggal dëddu ga wa ixlaafil waadi ak waru daxal ba waanaa te man loxo ñeel ko kalxab bi maa ngi mel ne ki ab jaam. Defe naa kalaam bi maa ngi mel ne ki ab jaam. Biñ ko waxee loolu ne ko léegi yow seetal loo ñuy nattoo, areko ne leen man nag Yàlla daa dogal ci man ma bëgg lool li ñuy wax balaaxa, maanaam xeetu balaaxa moom dama koo bëgg, te nag rawat na li ñuy wax tajniis ci balaaxa. Tajniis nag mooy baat yi day bokk te maxnaa yi wuute, baat yi ñooy bokk benn yax, maxnaa yi day wuute. Mu leen nag man loolu Yàlla dama koo bëgg lool, maa ngi gis nag na sax ne bu dee ci balaaxa tajniis mooy ci kilifa gi. Léegi nag damaa bëgg ngeen sos ci 10 bayit yoo xam ne da ngeen koy def mu nekk tajniis, te itam ngeen toronkee ko. 10 bayit yooyu itam da ngeen ci leeral sama mbir man ak xarit boo xam ne ku yéemu melo la, ku ñuul ay tuñ la, ku xoroma ji ak njeegat la, ku bari ngëlëmte la ak njeegat. Njeegat mooy tiital, ku ñu xiirtal la ci fàtte fàtte lu kóllëre, waaye tam ku yàggal ak dëddu la ci man, kuy war ab dëxal la, te man nag ma mel ne ci moom ab jaam. Léegi nag 10 bayit yu mel noonu ngeen ñi def wax ci sama diggante, 10 bayit ngeen ci def wax ci sama diggante ak xarit bu mel noonu. Foofee nag fa lañu tàmbalee.
Wala dina fa barasita génn asayxu góor ga mu jalliyan muy aji raw, watalaaf te topp ko alfata xale ba mu zalliyan muy aji topp, wata jaarayaa dañu rawante ñoom ñaar baytan aw bayit fa baytan topp aw bayit ala xaasan na sax ci bi de toftale ilaa an kamula jëm ci ba mat nasmul abiyaati nosu bayit ya wa tasaxa te mu mat. Fan la? Aarif nee na fa barasati génn asayxu góor ga mu jalliyan muy aji raw, watalaahu te topp ko alfata xale ba mu salliyan muy aji topp, wata jaarayaa te ñu rawante ñoom ñaar baytan aw bayit fa baytan topp aw bayit ala xasan na sax ci bi de toftale illaa an kamula jëm ci ba mat nasmul abiyaati nosu bayit ya watta saxa te mu mat. Waxee te mu mooy léegi ñu ne góor gi moo daal di génn jiitu xale bi topp, ñuy rawante bayit bayit, bu xale bi bu góor gi waxee bayit xale bi waxu bayit ba bayit yi jeex. Ñoom nag nii lañ def. Wa axwaa baraana aji ñuul am siin xawaa ko làq na riqi sama njaam bi riqati saxihi ànd ak sew siiñam ma, waxaadara nii te mu bàyyi ma il fassuhaadi May aji takkoo ak fokk bi xadri ci ak worom. Maanaam ni ñuy waye nag mooy baat yi ni indi day nuroo ba noppi maanaa yi wuute. Ndax dane axwaa baraana aji làq, baraana aji yuur am siiñ bopp, koo xam ne làq na sama njaam ci sew siiñam, maanaam rafetu siiñam, mu bàyyi ma ma ñàkk a nelaw ngir ak waram. Boo xoolee yax yi baat yi ñoo nuroo waaye maanaa yi wuute na. Te saddaa dana jublu li xat li ñeel sama rey bi suduudi ca dëddu ya. Way na ñi te naka man la fi asrihi maa ngi ci ak jàppam mos xaasa diirub làq na xal bi sama xol bi asrihi ci mbooleem. A nee na moom dëddu gi muy dëddu lu ma rey rek la ci jublu, te man nag maa ngi ci ab tënkam. Ku sattixu danaa dëggal mi ci moom asuura neen ya xaw fas wiraarihi ngir ragal ak jengam. Wa arda te mu te may gërëm istimaaxal xujri dégg ñaawteef wa xasiyata xajrihi ngir ragal ak tungam. Nee na damay dëggal ay neenam, maanaam ay fenam, ngir ragal ak jengam, di jublu ay ñaawteefam ngir ragal ak tungam. Waa tansibu danaa sàkkoo neexlu a tansibu mbugal ga min ci moom. Bu ko la maa a jadda saa yu taralee xasaa bi sama mbugal jadda kon yees bii ci man xobbu tërihi sopp njëkk. A nee na damay neexlu ak mbugalam, maanaam mettitalam, te saa yu dëggalee ak mbugalam bu may mbugal sama cofeel ci moom gën a yees. Tanaasaa tana fàtte fàttelu si maam yi sama kóllëre, wa tanaasi te fàtte fàttelu ga ma sàmmatun aw ŋàññ la. Wa anqada te merloo na xal bi sama xol, booba te moom xol bi aatu si sirrihi aji wattu sekkareem la. Nee day fàtte fàttelu sama kóllëre, te fàtte fàttelu kóllëre moom lu bon la, day merloo sama xol, te sama xol moom li mu ko ëmbal mooy wattu rek ay sekkareem. Waa jabuma ngën jaa yéemuy la nga xam ne fii nekk na ci ab tabaax yi mooy puukaréewu bi xuj bi ci ak aawam, aawam mooy naw jëfam. Boo kabir boo danaa ko rëyal nag an abooxa walis may tudd bi kibrihi ci ak rëylu. Nee na li gën a yéemu ci mbiram daal mooy aaw gu mu def, maanaam naw gu mu naw jëfam. Te nee na man nag dama koy màggal ba du ma tudd ak rëyloom. Bu xam ne boo kabir boo danaa ko màggal an abooxa walis may tudd bi kibrihi ci ak rëyloom. Loxoo ñeel na ko mi nii ci man almaduhu tagg wa allasi wa nga xam ne taaba teey na nasruhu xetam. Wali ñeel na ma min hu ci moom tayul widdi taxañu cofeel ga min padi nasrihi ca gannaaw ak tàllalam. A nee na man dama koy tagg tagg woo xam ne mu neex xet la. Te nee na man nag cofeel gi ma amoon ci moom sax moom da koo mujj téewaat. Walaw kaana doonte nekkoon na àddala bi aji maanu maata jannaa kon du jeegat baabo maata jannaa kon du tooñ. Waxat janaa te mbir moom tooñ na wala ni ma ni ko sax baax na. Walaw kaan doon nekk na xat lan di aji maanu maata jannaa kon du jeegat. Waxat janaa te tooñ na alee ci man waxee te kudul man yayi tanaa dana wat rasfa shahrihi ñeer siiñam ma, ñeer mooy muuc. Mu ne bu maanu woon du nekk di jeegat di wanu ci man ak di ma tooñ, di jox nag ay njariñam kaneen di ma bàyyi. Walaw laa tazannihi budul koon ak jeegatam ga sanay du kon ma lem axinnati samay gog bi daaran ci lu gaaw ilaa man jëm ci koo xam ne aaje tali danaa niir nuura badrihi leer weeram. Mais bu dul ko nag wanu gi ma xam ne da koy wanu rek waaye li muy wane nekkul ci moom. Nee na kon ma daal di wëlbati sama gog wan ko gannaaw dem ci koo xam ne danaa mën a gis rafetu xar kanam. Way yi naka man alaa tasiifi amri ànd ak soppiku sama mbir waa amrihi ak mbiram araar naa gis almurra aji wex ja mool wat muy aji neex.
Fin xiyaat yi ci sama womatu li am yi jëm ci mbiram. Nee na ànd ak loolu lépp nag ni sama mbir soppi ko ak mbiram, damay gis lu metti ci moom, maanaam lu damay def lu naqari, ma jàppe ko rek man lu neex ngir womatu rek topp. Falama an sadaaha, fa nga xamee ne saddal nañ bayit ya ñoom ñaar alwaaliya jaraaf ja mutaraasilayni ñu ñaari way toftaloo, buhita gëlëmaleef na ko li zaka ayhima ngir seenu ñaw ñoom ñaar almutaa di lay ni yee aji yamonte. Waxaal dama wax ne asan danaa seere bi lay ci Yàlla an na kuma naka yéen ñaar ñii farxata samayin yéene ñaari biddiwu farxat yi nekk ci asamaan. Wakasan day ni yéen a ngi mel ne ki ñaari doju béy fii wexaa in ci lenn ndab. Waa na haadal hadasa ak naka bile xele la yun fa ko dana dundule mi maa ci la nga xam ne ataaxu jox na ko allahu Yàlla. Wayu sax ni sama doyloo bi wujjihi ci lu ñu amam am man si waaxu walis lu dul moom. Nee na bi ñu seddalee jaraaf ji bay ji baagal daa gëlëm ngir daal gis na ñoom ñaar wax dëgg seenu ñaw ak seen xam-xam amutu ëpp lan. Mu leen yéen ñii de maa ngi seere ci Yàlla ne yéen a mel ne ñaari biddiwu farxat yi nekk ci asamaan, yéen a mel ne ñaari doju béy ci lenn ndab. Te xale bii nag xam naa ne moom li mu am doy na ko walis muy sàkku yi fi jàmm. Fatu tuubal nag ayyuha sayxu yow góor gi min tihaam yi ci ak tuumaalam wasub da nga dellu ila ikraami yi jëm ci ak teralam. Mu ne góor gi yow mi ne bay boo nga tuub ci tuumaal gi nga ko tuumaal te nga dellu ci lu baax li nga ko daan defal. Fa xaala wax asayxu góor gi xay aka sore na de entourage xoo muy dellu ci moom mi xat yi sama sopp aw taalaxa walay aju bi ci moom si xat yi sama wóolu. Waxaat bala natt naa kufraanoo ak weddeem li sanihi ñel njekk wa mu nit na toox ma minu ci moom bil xuquuqi te dogg bokk ga a sanihi gay aji ñaaw. Góor gi nag xalaatuma moom sama cofeel di delluwaat ci moom wala may amati ci moom confiance, déedéet, kooku moom xalaatuma ko ndax natt naa ko te gis naa ne moom day wedde njekk te day dog ak bokk. Fantara dafoo daal di koy galan alxataa xale ba. Waxaata wax na ko yaa sa yow kii inna la jaaja naka xuloo ba nag su mun gaaf la wala na ko te ter mer tar mer lu mun ak soxor la wata xiixa sinnati te dëggal njortu ismun bàkkaar la wa inaatal bari yi te sonal aji set ci tuuma sul mun ak tooñ la. Waxab nii jortu ma sax iqtaraftu may fàggu jariratun ak tooñ aw ijtaratu wala may fàggu kabiratan bàkkaar bu mag. Ama taskuru ndax kon doo fàttaliku li nafsika ñeel sa bopp. Mal na nga ama taskuru ndax doo fàttali li nafsika ñeel sa bopp maa la nga xam ne an saddana yi saddaloon nga ma ko fii ibaani unsika ci jamono yi sa wéttal. A góor gi bim taralee xale bi daa daal di taxaw ci kanamu góor gi ne faa sëgg ci xuloo rek nag loolu gaaf la te taral sa mer loolu ak coxarte la, dëggal njort loolu bàkkaar la, fekk set wecc ci tuuma nga di ko tuumaal loolu ak tooñ la. Dëgg la sax jàppar ne maa def li nga def, maa def li nga wax, loolu mën naa nekk, waaye kon ndax yow it doo fàttaliku bayit yi nga xam ne yaa ma ko waxoon ci jamono yi nga xam ne yaa ma maa ngi ci yow, maanaam nga di ma yar. Bayit yi mooy saamit na nga baal axaaka sa mbokk isaa xalata njeem jaxase na minu ci moom al isaabata njub ga bil xalati ci njuumte wata jaafa te ngay sori en tax ni bi wëlis ak yeddam insaaxa njeem jeng na yow man bis aw xasata wala mu maan won fas na ngay wattu saneexaka sa njekk indahoo fa moom shakara moo xam sant na a saneexata njekk la am xamata wala mu xeeb waatee te nga koy topp in xaase njeem mooy na waxun te ngay woyof in xaasa njeem jafe na watnu te ngay jege isaa saxata njeem sori na wax na te ngay taxaw alwafaa am matal wóllëre ga wala axal la ak doonte xëttoon na bi maa ci la nga xam ne istarata sàrt nga ko yow ba maa nga xam ne istarata sàrt na ko moom. Mu ne ko yow kat bii yi yaa ko waxoon naa la mën na ngay baal sa mbokk su fekkente ne daa juum def lu mu wërta def te ngay wattandiku di ko yedd bu dee daa jeng wala sax mu mànk.
Na ngay wattu itam njekk, maanaam na ngay wattu njekk ci moom, moo xam moom sant na njekk la nga koy defal wala mu xeeb, waaye lu mën di xew rek yow dee ko defal njekk. Na nga koy topp it bu la moyee, na ngay woyof moom bu jàggee, na nga koy jege moom bu la soree, na ngay matale la dox sa digganteeg moom ak doonte moom lam digganteeg yow defu. Waana te nga xam bi ànd ci naka yow intalata ñeem sàkku nga moo azaban ku ñu sellal rumta kon sàkku nga asabta jéggi dayo. Man saa anakan allisi mooy ka nga xam ne maa saa du ñaawal xattu mukk, wa ma tekkee nga xam ne loo ñeel na ko alxusna lu rafet faxat dong. Mu nga yow boo sàkkoo koo xam ne kat lu baax dong lay def, sàkku nga lu mënta am. Waaw, foo gis koo xam ne du def dara lu ñaaw, lu rafet rek lay def, loolu foo ko gis. Aw maatara ndax loo gis alma booba la ñu sopp wal makruha ak la ñu sib. Lusta deefi leen taqale ñoom ñaar fii namatin ci wenn yoon. Aw maatara ndax loo gis alma booba la ñu sopp wal makruha ak la ñu sib, lusta deefi leen taqale ñoom ñaar fii namatin ci wenn yoon. Ka saw ki mel ni ki digg yabdoo dana feeñ fil xusuuni ca bànqaas ya maa jën yi ànd ak meññat ma almultaxati ma di muñ for. Wala daadatul umri ca bànneexu dund ba attawili bay aji yàgg yesuubuha dana ko rax naxatu samati naxu bi jaww. Wala win taxatta doonte gëstu woon nga bani samaani doomi jamono wajatta kon nga fekk ak zarum la gën bari ci ñoom saxatan ñuy rotit. Mu ne ko nag maa waxoon kat ne ma boo sàkkoo koo xam ne lu baax la lay def sàkku nga lu mënta am. Fan nga gis koo xam ne lu baax rek lay def, du def dara lu ñaaw? Ndax doo gis ñaare ñaare li ñu bëgg ak li ñu bañ, ñoom moom la Yàlla di jaxase. Mu jox ko misaal mel ni ki da ngay gis garab gi am meññet, meññet ma lañ soxla waaye mu digg yi ñooy ànd. Bànneexu dund itam bu yàggee naqari bi jaaw dal di koy rax ak màggat. Mu ne ko boo gëstu woon waa jamono li ci ëpp nit ñu matul lañ saxat mooy loo xam ne soxlawuñ ko. Mu ne ko waa jamono boo leen ci gëstu woon li ci ëpp rek ñu ñàkk solo lañ. Ñaari bayit yee ngay bëgg a indi nag am na sax nas ko yoo xam ne duñ ko indi, xanaa danañ ko firi rek, waaye maanaam moom dañuy wax ne daa jotewut ak dara maanaam mi ko jiitu ba am na bayit yooyu sax duñ ko indi. Daa wax ne rutta tàggat nga al balaaxata balaaxa ga, al balaaxata balaaxa, wal baraaxata ak baraaxa, wa sajaaxata ak sajaaxa muy njàmbaar ga, wal xitata ak mbedd ya. Fa wajattu te ma fekk kenn daa def rutta waaye mën na jànkoon ruttu tàggat naa al balaaxata balaaxa, wal baraaxata ak baraaxa, wa sajaaxata ak sajaaxa ak njàmbaar ga, wal xitata ak mbedd ya. Fa wajattu te ma fekk enseignement ngeen jaar rafet na nga xam ne yuraa dee na ko gis sabral ulumi muy nattu xam-xam ya maxan mboole seen faxat dong. Loolu moom mooy firim baat yi. Xaala xar na faj jaxala tàmbali nag asayxu góor ga yu nat nidu di melastiku nat nada silli kem melastiku jaan wa yu am liku te muy xulliku am laxal ba am laxatal baasi kem xulliku ngoob al mu tilli may ajee yaatu. Su ma xaala topp mu wax leen nag mais bu waxee bay dii nag góor gi daa tàmbali di melastiku di xulliku ni ngoob di xullikoo bu bëggee songu la muy bëgg a songu. Daal di wax nag wax jële ji.
Summa xaala topp mu wax fële si ginnaaw Yàlla nga xam ne sayyid moo rafetal asamaan sa bi suxu bi ci biddiw ya waan salata mu wàcce almaa ndox ma mina suxu bi bàyyi ko ci niir ya. Maaraw fii jénguma anil istilaahi walis yëwanante ga illaa li tawaqil iftidaahi ndara ngir fekk gàcca. Fa inna hada al fata naka bile xale ihtaada baaxoo na an amunahu ma gàddul ko ay coonam
wa uraaxiya tamay sàmmonte su óonahu ay mbiram. Waxat kaana te nekkoon na adahru jamono ya suxu di yol, yol mooy di tabe rek, walam akku te nekkuma woon a suxu di nay. Ne maa ngi giñ ci Yàlla mi nga xam ne moo rafetale asamaan si ci biddiw yu leer nañ, wàcce ndox mi bàyyi ko ci niir yi. Man day ba ñu maa juboonteeg moom, maanaam ba ñu maa yéwénanteeg moom lu dul ne wattandiku gàcce rek.
Ndax xale bi daa baaxoo woon ma di ko gàddul ay coonaam ak di sàmmonte ak ay mbiram, te booba nag jamono daa yomboon ci man, dafa neexoon, te booba it man umma ak nay. Faama aana daal léegi nag fal waxtu waxtu wa aboosun am ñëkkaa kon la waxaswul xay si te biir dund ga boosun ab weñ si la, weñ si mooy tiis. Xataa ana bisati ba naka sama koddaay li xaasi lii xaaratun ak àbb la. Wa bay bi sama néeg laa tatuuru du naaw ma laa tatuuru du wër bi ci moom faaratun janax. Mu ne ko léegi nag li am mooy jamono daal naqari ci man, sama dund it metti ba sama koddaay lii ma yor sax dama ko àbb. Ñàkk ku ma ñàkk it tax na janax sax nekkatul sama néeg, janax xam nga fu dara nekkul fa nekk. Xalaat nee na faraqa te yërëm li ma xaali ma ngir seen wax ji ñoom ñaar xalbul waale xolub jaraaf waawaate jeng doxumaa ñeel leen ñoom ñaar min xiyari layaali ngir soppi bu guddi wasabaa te mu jeng ila ixtisaasihima jëm ci seenu jagleel bil isxaafi ca ndimbal. Waa amara te mu digal an nawaarata seetaankat ya bil insiraafi ci dem. Mais bi ñu waxee nii jaraaf bi moom xolam daa jeex takk, mu daal leen yërëm, daal di nag wëlbatiku jëm ci ñoom ngir rek soppiku bu jamono soppiku ci ñoom, bëgg leen a dimbali itam nag, daal di digal ñiy seetaan ni leen dem leen. Xalaara yu aji nekk nee na ukuntu nekk naa mutasawwifan daa ji yuqamtiku ilaa ma as-sayxi jëm ci gis góor ga laalee ndax lee man aalamu danaa xam ilmahu ab dëgg-dëggam isaa ayitu njéem jàkkaarloo na maag was ma koo màndargaam wala wékku te nekkutoon asixaamu raj-raj looga yusfiru di wuññi xan walis ko wa yusfiru di wuññi an walis ko wala yaxraju te du wuññi lii ñeel ma fa at nu wa ba may jege min hu ci moom. A nee na man bi góor gi ne dem leen, bi àttekat bi ne dem leen, nee na maa ngi yuqamte bu bëgg a gis góor gi ndax ma mën koo xam. Waaye nee na mbooloo mi ko wër moo tax mënuma koo xam, amu it benn di yaatu yaatu boo xam ne mën naa caa jaare ba jege góor gi. Fala maa taxaw wadar ba nga xamee ne màbb na, muy firi cosaan yi waaye tisaaroo na rek la jublu. Fala maa taxaw wadar ba nga xam ne teqalikoo na as suufoofu sàppeer waa ji fa la te gaaw alu foofu way taxawee tawasamtoo laa ko seetantal fay saa wu am ci lu may moom Abu Sayd Abu Sayd la wal fataa te xale bi moom fataahu ab xaleem la. Faarif dama xam yi ne si waxtu woowee maxsaahu ak jubloom fii maa dina xam ne ataahu dikkal na ko. Wa kittu te ma xawoon an xaddu di yeyaarlu alayhi ci kawam, yeyaarlu mooy di song alayhi ci kawam, li astaarifa ngir ma xàmmiku ilayhi jëm ci moom. Fa sajara nii moom mu jàjj ma bi imaa di tarfihi ci piisu mbarum bëtam, wa saw xafani te mu sàkkoo maa taxawloo bi imaa yi kaffihi ci junju ténqam. Falasimtu te ma taxoo mawqifi sama taxawaay, wa axartu te ma yeexe munsara fi sama gulbati. A nee na bi mbooloo mi teqali ko te ñi taxawoon daal di dem dem bu gaaw, ma daal di koy settantal bu baax, ndekete Abu Sayd la, xale bi xam naa ne doomam. Boobee nag ma daal di xam li ko tax a jóg. Nee na xaw tuuti sax ma song ko ngir rek maanaam ni di def ci kum gëj a gis, xaw tuuti ma song ko ngir xàmmi ko gu ma ko xàmmi, waaye mu daal di may piis ne ma bu ma jege, daal di may junj seen xam ne ma taxal foofu. Nee na ma daal di taxaw fi ma nekkoon rek man, ñëpp dem ma daal di fay des. Fa xaal wax alwaali jiraa bi ne ma maa maraamu ko luy sa càkkutéef wala ay sababin ana ñeel ban sabab mu xaamu ko mooy sa taxawaay bi. Gannaaw article bi digle woon na ñëpp dem, nee na bi ma taxawee article bi ne waaye yow loo fi def, ah lan moo tax nga taxaw foofu? Fabtadarahu te njëkkanteeg moom asayxu góor ga waxaal te wax ne ko innoo naka anisi mooy sama aji wéttali wa saaxibu malboos yi te mooy sama boroom lii ma sol. Fata sammaxa mu daal di jàpp ndal inda haasal xawli fa jile wax bi taani si sama wét wa raxasa te mu yaatal fi juloo si sama jotaay. Ah bi attakat nee bi ma attakat bi laajee loo fi def, Abu Sayd boppam moo gaaw njëkkante tontu na ko kii moom laa àndal, yéen ma la wax naa ne dama koo àbb sax kii moo ko moom moo ma ko abal. Nee na ci loolu nag attakat bi daal may defal ak jàpp ndal yaatal ma it ma toog.
Su ma afaada topp mu sotte alayhima seen kaw ñoom ñaar xel xatay ni ñaari mbubb. Wa wasalahuma te mu jox leen bi nisaabin ci nisaab min xay ni ci kee. Wasta hadahuma te mu kóllërante ñoom ñaar ila an yataxaazara ñu àndoonte bil maxoof ci njekk. Ila daalil yow mi ba ca diggu bis ba almaxoofi ba di buñ ragal. Ne Abdou bi leen daal jox ñaari mbubb, daal leen di jox lu toll ci nisaab ci wurus wala xaalis, ndax kee rek la wax. Daal di kóllërante ñoom nag ci ne leen dee leen àndoonte leen ci njekk ba keroog yomal xiyaam, maanaam ba ëllëg yomal xiyaam. Fa naxadaat lañ jug ñoom ñaar dinaa ji bàyyi ko ci péncam ma mu si day ni ñuy ñaari way yëkkati bi sukri ayaadihi ci cantu xéewalam. Wa tabi'tuma te ma topp leen li aarifa ngir ma xam maswaahuma seen saxuwaay ñoom ñaar. Waata sawwada ak ngir ma yóbbulu mi najwaahuma ci seen ndéey. Ne dañu daal di ne bàyyi ko ci pénc ma di sant cant gu kawe, yëkkati seen kàddu di sant rek xéewal yi mu leen defal. Nee na man ma topp leen rek ngir bëgg a xam daal fan lañ jëm ak it bëgg a xam dëgg-dëgg luy seen mbir. Fala maa gis naa ba ñu jéggee imalwaali yi kaaraangel Baxdaad, ma baaw imalwaali kaaraangel jaraaf ja, imalwaali yi kaaraangel jaraaf ja. Wa af day naa te ñu àgg ilal fadaa i jëm ci àll ba alxaali bay aji wéet, adraka ni jot na ma ahadu jalaawisati kenn ci ay sandarmam. Muhiban muy aji woo bii ci man ilaa xawsatihi jëm ci ak wàllam. Foxulte ma wax li Abi Sayd ñeel Abu Sayd, maa asunuhu jortuma ko de istaxdara ni bu may sàkkoo teewal illaa li yastaxbira ni ndara ngir mu sàkkoo ma laaj. Fama sa ana lan aqulu laa koy wax? Wa fi ay waadin ana ban xur ajuru laay wëndilu maa wa ànd ak moom. Nee na bi ñu dem nag ba nga xam ne génn nañ li kaaraangel jaraaf bi, ñu àgg ci àll bu wéet, kenn ci ay gendarme daf maa jot ne ma ñëwal wuyu. Ne ma Abu Sayd, ah, damaa yaakaar damaa bëgg a laaj dong de moo tax mu di ma woo de, damaa bëgg a laaj ko yow rek moo ma tax mu di ma woo de. Bu ma demee nu ma koy wax ak nu may def? Fa xaala ma ne ma bayin leeralal la xoo ñeel ko xabaawata qalbihi réeru xolam watal xaa bi ak sama fowe bi lubbihi ci xelam. Li Yàlla ma ngir mu xam ne anara yaxawoo naka ngelawam la laaxa daje naa ihsaaran calmeer. Wa jadd wala te yolam wa sa yolam ma saa dafa biironte naa tayyaaran aw duus. Nee na mu ne ma ah, boo demee xamal ko ne xamul dara, fowe naa am xelam, dem naa. Bu doon ngelaw daje naa calmeer, bu doon am yoon daje naa duusu ndox wu mag. Fooxu lu ma ne ko axaafu damaa ragal de ay yattaxida mu tàgg xadabuhu meram fa yal fa xaka ba mu lay lakk laxabuhu tàkk-tàkkam. Aw yastasriya walay tar tay suhu ak tóoyam fa yasriya ba muy roy ilayka jëm ci yow bat suhu ak ngëbam. Mais ma ne ko ah, loolu de damay ragal di ko wax muy mer ba meram di yegsi ci yow, mu di la song ka jàpp, loolu daal laa ci ragal. Fa xaala ma ne ma inni naka man arxalu danaa laxas al aana léegi ila ruxaa jëm ruxaa. Waa naa yaltaqi naka lay dajee Suhaylu biddiw yak Suhaylu wa Suha ak Suha. Ane mu ne ma wax ko loolu rek, man ruxaa laa jëm léegi, te biddiw bi ñuy wax Suhal ak Suha duñ daje mukk, ndax ñoom ñaar bugguñu fuñ jëm, te moom fa mu nekk ak fa ma jëm fi ne man it sore na, boo demee wax ko loolu rek. Fala ma atatu ba ma dikkalee alwaali jaraaf ja, waxat xalaate wéet na majlisoo jotaayam ba, wan jalaate wuññi ko taxabusuhoo ñëkkam ñëkku xar kanam ba. Axasa tàmbali na yesifu di melal Aba Sayd Abu Sayd wa fadlahu ak ngëneelam. Waaye sumu tamit ŋàññ addaxara jamono loxo ñeel. Waaw, nee na bi ma ñëwee ci jaraaf bi te fekk jotaay bi wéet, xar kanam gi ni mu ñëkkee woon daal di dañ. Nee na maa ngi ko fekk mu tàmbali di melal Abu Zayd ak ngëneel Abu Zayd, di ŋàññi jamono rek, ni ko jamono def. Su ma xaal doog mu wax ne ma nasatu ko maa ngi lay gépptaan nag Allah Yàlla, alasta ndax déet yow allasi ngay ki nga xam ne axaarahu abal na ko addasta mbub ma. Fooxutuma ne ko laa déedéet, wala si gi ñaa ci Yàlla mi nga xam ne kay axal la ko wàcce na la fiyaa sa dastu bi la si biir jotaay. Maa ana déet man bi saahibi saalika dasti may boroom moo mële mbubb. Ba li fi nekk anta yow kay allasi yaay ki nga xam ne tamma mat na alay ci kawam rek addastu ndar kepp. Nee na bi ma yegsee ne ma waaw, sa diggante Yàlla yow yaa ko abal mbubb mi? Nee na ma ne ko déedéet, maa ngi ko giñ ci Yàlla mi nga xam ne kay moo la di ci jotaay bii, man kay abal mbubb. Ay yow kay yaay ki nga xam ne musiba mi dal nañ sa kaw, musiba mi dal nañ sa kaw rek.
Fekk boo xoolee ci luxa lii lañ lay wax xam ko, loolu mooy luxatul arabiya, maanaam baat bu ne fam nekk nga jox ko firéem. Xam nga boo ko seetloo ñeenti dast ña ngi fi yoo xam ne ñoom ñëpp ñoo bokk nu leen di bind, waaye fi ne benn bukk ci moroomam moo koy firee. Gis nga ala sal si axaaru ab dasta wala si axalaka bi xaasa dast, maanaam bisaay bisaalika dast bal anta li si tama alayhi dast, waaye benn bukk ci moroomam moo koy firee. Fas warat te daw dawaan muqalataahu ñaari ndeggi bëtam, wax mara te xong wañ na taahu ñaari ndegg kanam. Waxaal te wax ne wallaahi giñ naa ci Yàlla maa aajasa ni musuma lottal de moom xattu mukk fàddu ko muribin gàcceel aji namm sikk sàkk, gàcceel aji namm sikk, aji namm sikk, maanaam namm ku namm lu leeru rek mooy murib, fadoo muribin gàcceel aji namm sikk. Wala taksi ku maa yi bi du ceegi ne wuy ñib ayib, walakin waaye maa samitu musuma dégg de daana say xam ci naka ak góor dal la sa koog nëbbu na ayib bax dama te tal la sa gannaaw ba mu takkee manto wataxal la sa te mu sol ma xam. Ba bi xaasaa ci kii rek tamala matin la ko ñeel ko ne am naka lay mbir labba sa lëntal na. Nee na bi ma nee ko yow rek yow lañ nax, ab at day bañ ko nax, bëri daa di taa mu xong cur, mu ne man de musuma tële ci gàcceel ku ma na ma nax, maanaam ku na ma def lu leeru, loolu musuma ci am ak tële, musuma amu tële ci leeral lu ayibu, waaye nag lu mel nii daaw ko mos a gis. Góor goo xam ne ma nga takk mantoom sol mbaxanaam di nuru kilifa ba noppi nag di def lu lënt nii moom, loolu moom laa mos a gis. Afatadri ndax da nga xam ay na saka xam fan la jublu saaka lu ko xam boobale soxal, saalika lu ko xam boobale soxal. Ne ma ne waaw xam nga fu mu jëm. Xultu ma ne ko asfaxa ragal na nag men ko ci yow li taaddi tawrihi ngir ak jéggi dayoo fasaana te mu laxas an Baxdaada bàyyi ko Baxdaad min fawri ci saasi saasi. Mais man nga li mu def nag xam ne daa def lu mu wërta def nag tax na mu am ci tiitaange ba Baxdaad moom génn na ko ca saasi ak saasi sax dem na. Faxaala ma ne ma laa xarraba Yàlla bu jegeñal allahu Yàlla la ko ñeel ko nawan ak xasan wala kala ahu te Yàlla bu mu ko wattu ay na sawaa fu mën di jëm. Mu ne kooku daal Yàlla bu ko Yàlla jegeñal boppam te Yàlla bu ko Yàlla sàmm ak fu mën a jëm. Fama saawaltu musumaa jànkoonteeg de asadda lu gën a tar min nukrihi ci njommuleem, wala sukutu musumaa musit amara lu gën a wex min makrihi ci waram. Wala laa xormatu adabihi bu du ko nag war may adabam laaw xaltu kon ma sotoxlu fii tala bi ci ak sàkkoon ilaa an yaqaa jëm ci ba mu tàbbi fii yeddi sama loxo. Laa def ilaa an yaqaa jëm ci ba mu tàbbi fii yeddi sama loxo fa ooxiya te may mbugal bi ci moom. Ah mu ne man de musuma jànkoonteeg lu gën a tar ci njommuleem ji mu def, maanaam naxam ji ma nax, musuma mosit wor yu gën a wor yu gën a wex fexeem yi. Bu dul ko nag wor may adabam ji ma àndal nag danaa ko wut baam ko def ci moom la wax li war. Way nii naka man la akrahu danaa sib nag antasiha mu siiw fii la tuxoo jëfam ji bi ma den ci salaam ci Baxdaad faatariha ba may rus bay na anaami diggante mi dégg wa tax ba tey sippiku makaanati sama daraja indal imaam yi fa ilimaan bi waa siira te may mujj do katan di ab reetaanukaay baynal xaas si diggante nit ñi am ngëneel wal xaam mi ak nit kese. Mu ne ko nag léegi li am mooy jëf ji moom bañ naa lool mu siiw ci Baxdaad, ndax loolu bu amee danaa rus ci diggante mbindeef yi, tey ki ma fal dana xam ne yëlluwuma liñ ma fale, tey danaa mujj ñëpp di ma ree, ñi am ngëneel ak ñi amul ngëneel. Ndax xam nga koñ fal na wax dëgg Yàlla def la nga def àtte nga xoole bañ naxale yi nax moom, ah da nga koy mën doo bëgg mu siiw. Faxaati ni te mu kóllëranteeg man nag xalaa an afooxa ci ma bañ a tudd bi maa ci la nga xam ne itamara jublu na ko maa donc di feeg sax naa xel lan di aji wàcc bi xasal bala bi la dëkk. Ense mu kóllëranteeg man nag ne ma feeg yaa ngi ci dëkk daal lu yàgg-yàgg bu ko nett ka ne xaalaa sa maam nee na faatoo ma kóllëranteeg moom muhaahada man muhaahadata man kem kóllërante ka nga xam ne laa yeta awalul taawil woo fay dama matale la koo ñeel ko kama wafaa ni ki mu wataloon kóllëre as zamawu àll sama wàll. Ah ase ma daal di kóllëranteeg moom kóllëre koo xam ne nekk di taawil lenn ci firi kóllëre, ma matal lool it kóllëre ga nii nga xam ne noonu la sama wàll matale woon kóllëre digganteem ak Imrul Xays.